Waaye mbokk yi, balaa ñoo dugg ci loolu, ñu dikk ci ñamali ci benn article bu ñu gis, benn journal bu tudd L'As. Xëy na am na yeneen yu ko tudd wala yu ko bind, ay site internet yu bari reprendre ko. Gis naa ñu mel ne Sénégo, gis naa ñu mel ne IGFM ak yeneeni site reprendre ko, ne dafa am ay chercheurs yu gis ne année bi lu mat 5 milliards taalibe yi danañ ko yalwaan jébbal ko sëriñu daara yi. Ñu indi seeni chiffre, tudd fu mel ne Ndakaaru, Pikine ak Géejawaay ak feneen ak feneen, ba génn Ndakaaru, Guinée Bissau, wane li gën a bari ñu fay bàyyeekoo ak pourcentage yanu joxe. Mais boo déggee article bi rek da ngay ree, da ngay xam ne du lu bees, ndax 5 milliards année bu yàggul la amoon fële ca DTV, ku nu dalaloon mu toog ca plateau ba wax lu ni mel. Ba ñu ko laajee wax ji fan la ko teg, dafa daw uti lay ne moom daal li mu wax am na fu mu ko teg ndax ay gëstu. Kon du lu bees. Lan moo indiwaat waxu kooka ca plateau ba ca DTV, del siwaat tey journaux yi bind ko ne ay chercheur ñoom ñoo ko wax? Ci yan base la chercheur yooyu sukkandiku? Ndax dafay baax booy joxe ay chiffres ne waaw, danañu verser sëriñ daara yi 5 milliards, mais dafay jaadu nga wax ne kat recensé nañu Ndakaaru lu mat 1000 daara fi ne wala 1500 daara, lu mat nangami téeméer ci daara yooyu ay daara yalwaan la. Daara yalwaan yooyu, ci biir nangami téeméer yooyu, nangami junni wala nangami junni sax la mën a doon ci ay ndongo ñoo fa ne. Mais dafa yomb rek nga ñëw ne Ndakaaru nangami junni ndongo yu yalwaane fi nekk, tàmbalee def say détail. Dafa yomb trop, dafa yomb. Da ngay ñëw ne Ndakaaru nangami daara ñi ngi fi, yii daara yalwaan la, lii daara internat la. Soo jógee ci loolu ba noppi, nga ne daara yalwaan yi ñi ngi toll nangam, Parcelle nangami daara ma nga fa, Géejawaay nangami daara ma nga fa, Pikine nangami daara ma nga fa, Kër Masaar nangami daara ma nga fa. Daara yi internat lañ, yii yalwaan lañ. Daara yalwaan yi nag tax ñuy def étude bi ak gëstu bi, nangami junni ndongo ñoo nekk Ndakaaru. Chaque jour ndongo yooyu dañoo wuute, ñii danañ yalwaan yi ñu laaj leen ñu joxe nangam, moo xam comme niñ koy waxee ñoom ci seeni wax ci plateau yeeg fu ñuy waxee, ay 1000 francs la ñuy laaj ñële, ñii 500, ñii 1500, salon ñoom nañuy waxee. Après nag nga ñëw def sa benn calcul, jox ñu benn résultat bu favorable boo xam ne nii ñay def wàllu recherche nu mel noonu. Defe naa mooy am base bu dëgër bu nu mën a joxe ay chiffres yu dëgër. Mais dafa yomb torop rek nga tëb ne waaw, dañuy verser 5 milliards, ñu ne la ñu ngi lay déglu, nga ne Ndakaaru nangami junniy taalibi, Géejawaay 18 nangam pour cent, Kër Massar 20%, Tëngéej nangam pour cent. Dama ne ay tappale la, pas ay chercheur mais ay saay-saay. Du ñuy chercheur mais saay-saay lanu, ndax yooyu c'est faux, c'est pas vrai. Ak chercheur bu ko mënti wax waxul benn dëgg, journal bu ko mënti bind waxul benn dëgg, ku ko mënti wax ci site internet am waxuñu benn dëgg, c'est pas vrai, waxuñu dëgg, ndax du dëgg. Loolu moom ay waxu xale la rek yu ñuy wax nii mu nekk di tasaaro. Sëñ daara yi ñuy verser ay milliards, waa milliards yi anam fan la dugg? Man ma nga damaa yor daara, man daara jama yor daara yi internat la, daara damay fayeeku, daara yi privé laa yor, comme ni ma koy faral di leeralee. Daara yi yalwaani daara yi public la, mais man daara privé laa yor. Man mi yor daaray privé di fayeeku lu tàmbali ci 5000 jëm ba 10,000, ci diggante boobu li may fayeeku, man ci sama bopp bu weer dee la may am feneen fu bokkul ak sama daara, Yàlla dima ko wërsëgal, laay jëlaat di ko delloo ca daara ja ngir daara ja dund. Te ku mel ne man ngay fekk ci daaraam, xëy na ndongo ya nekk ci condition yu tane. Waaw, léegi ki ngeen wax ne moom mooy jot milliards yi, moom boo ko fekkee ci daaraam, sëñ daara boobu ñuy verser milliards yooyu, sëñ daara yooyu ñoom ngay fekk ñu dëkk ci daara joo xam ne nii kër gu yeggul guñ leen abal la, ñu dëkk fa. Mën na nekk terrasse, mën na nekk zinc, mën na nekk ay baraak, mu dëkk fa moo ki ndongoom.
Ndongo yee tëdd ci suuf, ndongo yee sol yére yu tilim ndax amuñu yére yu nu sol. Sëñ daara ba di bokk ak ndongo ya di lekk ceeb bu xonq ak bu weex bu nu jaxase. Léegi waaw, sëñ daara bi milliardam yi moom xanaa dafa am benn compte yomal xiyaam bu mu koy versé pour bu demee fekk ko fa, wala dafay waaj dem Londres am benn compte bu mu fa ubbi, comme ni ko yenn nit ñi di defee fii, ñuñ dénk alalu réew mi, ñu jël ko sàcc ko rawale ko bitim réew. Ñoom ñoo ko wax, moo tax ma tudd ko. Ñoom politiciens yi jiiñanteeg càcc ñooy tudd ñu sàcc milliard rawale ko bitim réew. Wala sëñ daara yi ñoom dañoo dugg kon ci lobby boobu noonu la ñuy ñii di jot milliards yi ci année bi, ba milliards yooyu noonu dañ leen koy jox, xëy na ñu bañ cee lekk, bañ cee solu, bañ cee naan, di ko denc ca Londres ak ci Belgique ak feneen ci ay compte, ngir xëy na ab diir ñu war a tukki dem foofu noonu la ngir xaalis boobu ñu dund ca. Ana milliards yooyu ñuy jox sëñ daara yi, fu mu dund, fu mu dugg? Xam nga xel doon na nangu nga ne waaw, sëñ daara yi li xale yi di yalwaan dana toll ci nangami milliards. Loolu moo tax boo demee gis nga sëñ daara yi, ñii dañuy dawali oto, ñii dañuy sol yëre yu set. Exemple rek bu may joxe, yëre yu set moom ku Yàlla suturaal ci sëñ daara yi, Yàlla wërsëgal na la nga mën ko sol. Say ndongo dañuy sol yëre yu set, sa dëkkuwaay nangam ak nangam. Mais sëñ daara boo ci gis sarax lay dundee. Bu ndongo mi yalwaani wala duñ am lu ñu lekk. Waa milliards yooyu fu mu dugg? Bàyyi leen seen caaxaan yooyu, loolu du jàllati. Loolu da ngeen daan toog di ko wax, ñun ñu nekk ca daara ja di ko dégg, xam ne da ngeen di fen, ngeen baal ma ci waxin bi. Mais léegi ñun dañ leen a fekk fi ngeen doon waxee. Su ngeen waxee laas tey, suba Makhtar Sarr taxaw axiru zaman ne leen waxu leen dëgg. Loolu il faut ngeen xam ko. Léegi noppeetuñ toog naan bàyyi nañ leen ak Yàlla, loolu dafay leer. Seen chercheurs yi ay saay-saay kese lan di kàcc rek, di teg, di adressé daara yi heure bu leen neexee ñu def seen chiffre teg yoo xam ne tegewul fenn. Ay chercheurs du ngeen ñu dimbali, ñun ñu xam chercheurs yi nekk Sénégal, ñu naw leen, ñuy boromi xam-xam. Lu ñu def, ñu def ay études yu leer, joxe ay chiffres yu kenn mënta dindi. Mais boo liiree li ñuy wax da ree da lay jàpp. Waaw, boo demee Pikine nangam pour cent yi ay xale yi entre 2 ans ba 10 ans ci âge, loolu moom yomb na, loolu moom jarul ngeen koy bind di ko wax kenn. Ku xool xam xale yi yalwaan nangam âge bi ñu nekk, yooyu du waxu dara. Mais yéen ñaata daara ngeen recensé? Loolu ngeen waroon a njëkkee. Am nañu nangami daara Géejawaay, am na nangami daara, fan la tegu? Léegi loolu ngeen di wax ne moom mooy milliards yi ñuy versé, fan ngeen jëlee loolu? Ndax da ngeen ko jëlee ci xale bi ci mbedd mi ngeen laaj ko, wala da ngeen dem ci sëñ daara yi nga ne kat laaj nañu nangami sëriñu daara, dem nañ Géejawaay, daje nañu ak 100 sëñ daara, laaj nañ leen xale yi yalwaan luñ leen di jox, ñu wax. Mais ngeen mën a indi sax lu xaw a jege xel, waaye seen caaxaan yi ëpp na trop. Ay arrêté leen, arrêté leen. Léegi waa daara ji ñi ngi ci média bi, journaux yeeg rajo yeeg télé yeeg fépp ñu nga fa. Lu ngeen wax suba tey ñu weddi ko, lu ngeen wax bëccëg guddi ñu weddi ko, lu ngeen wax guddi bëccëg ñu weddi ko. Loolu il faut que mu leer. Ay leen seen diabolisation bi ngeen di diaboliser daara yi dafay arrêté, dafay arrêté, dafay arrêté. Ñàkk jom dong nag moo leen jàpp, ñàkk jom. Sénégal jamono yi ku am jom da nga bàyyi sëñ daara yi. Ñàkk jom nag ku ko def da nga ñàkk jom rek. Ku am jom laa wax da nga bàyyi daara yi jamono yi de. Xam na xaw ma jamono yi waa weesu nag ba ma naan leen attention, attention ngeen tey dégg, waaye jamono yi moom ñi yeewu ñëpp xam nañ ne ah ndeke di sëñ daara yi caaxaanuñu, caaxaanuñu de. Bàyyi leen seen tappale yi, bàyyi leen seen tappale yi, bàyyi leen seen tappale yi. Seen article yi du tous. Lu ngeen gën a bind di diaboliser daara yi, nit ñi gën a jël seen doom yi di leen yóbbu ci daara yi. Da ngeen dalee bind ba léegi di def seen article caaxaan yi, seen sër saay-saay yi, di sër di wax seen waxu naxa saxandang yi. Ba léegi nit ñi tey lañ gën a bëgg daara. Daara joo dem mu fees, daaray internat yi day fees, nga dem ci daaray bay dunde yi mu fees, nga dem ci daaray yalwaan yi mu fees. Daara ja ñuy gën a diaboliser muy daara yalwaan, tey boo demee tey la gën a bari nit, te jullit ñi ñooy jur seen doom di leen fa yóbbu. Léegi nag suñ bindee seen article tappale yi ba noppi nag, au lieu que ñu dellu ginnaaw naan waaw, mais maanaam journaliste yi jàngat ak ñiy def plateau yi naan waaw gars yi est-ce que luñ bind dëgg la am dee, da ngay gis ñu toog ci plateau naan waaw loolu moom mat naa xoolaat, ndax tamit nag boo xoolee li indi loolu yëpp parents yi dafa am ñu dégager seen responsabilité. Balaa ngaa dugg ci yooyu noonu le, da ngay dem nga seeti lii ñu la indil ndax dëgg la am du dëgg. Ay journalistes yu yeew noonu la ñuy def. Pas rek def nañ benn recherche, ñëw nañ tegal la ko, nga jël bind sa article ne waaw lii lañ wax dem. Déedéet, yow itamit da nga war a dem laaj ko moom fan la jëlee lii, nga am ci looy nangoog looy bañ sax. Ay léegi suñu journalistes yi ñu ngi noonu comme ay xarum yar rek, waaw, comme yi xarum yar. Tax na kon arrêté leen seen yooyu, jëmul kër, boo ngeen teg ko ci suuf, wàcca ca ci noppi rek, mbel mbeli noppi rek. Waaw, jant bu fenk nag xaj buy mbow du ko wàññi dara.
Daara yi jant bu fenk la, bee boo ngeen noppalu, da ngeen di mbëw ba sonn, dara ngeen ci mënul. Loolu il faut mu leer. Daara ca kaw ca kanam rek. Waaw, du sëñ daara yi ñoo bëgg jël xale yi di leen jàngal, mais waajur yi bëgg jël seen doom jox leen sëñ daara yi ñu leen di jàngal. Sëñ daara nu mu sëñ daaraa nag pare nañ ko jox seen doom. Ka mën a fay ma ngi fay, ku mënta fay fayul lu ne. L'essentiel seeni doom danañ jàngal Alxuraan. Bu yeboo nag nu leen neex ngeen taxé ko waajur yooyu, ay dégâts responsabilité ak nangam, yéen a xam moom nu leen neex ngeen taxé leen, mais waajur yooyu faale wuñu leen sax. Ku ngeen gën a taxé ne ko daa dégager responsabilité am ci njabootam, moom xam na boppam ëllëg ba amaatee doom yóbbul sëñ daara ba, sëñ daara ba jàngal ko delloo ko ko pare na ca. Seen yoon ci yooyu ngeen di wax, yooyu wax ngeen ko ba sonn. Omar Pène woy na fi ne daanaka ñun taalibe yi dañoo tardé. Ba mu koy woy maa ngi ca daara ja di déglu woy ba, parce que dañoo tardé xale yi taalibe yi, mu ne dañoo war a dem jàngi école. Tey Omar Pène doomam bu doon jàng école, bu ma dajeeg moom dama koy ñeewuma ko, man Makhtar Sarr ma doon yalwaan mu dégg di muy woy woy woowu noonu le, il faut que ma cité ko. Waaw, ndax moom moo woyoon taalibe yi ne taalibe yi daanaka dañoo tardé ci li ñu nekk, dañoo war a jël xale yi ñu jàngi école. Moom Omar Pène laa wax, doomam bu ma dajee woon ak moom tey du ma ko ñee, te boobu man maa ngi ca daara ja di yalwaan. Est-ce que man ñee naa doomam ju demoon école? Waaw, loolu tamit il faut que dafa mat di fàttali moom itamit. Yooyu yëpp fekk na daara mi ngi toll ci étape yoo xam dañ ko diaboliser ba léegi nag dafa doy, dafa doy, diabolisation bi doy na, bàyyeetuñ ci kenn, kenn lañ ci bàyyeetul. Sëñ daara yi taxaw nañ, aar daara juddu na, yeneen kuréel yaa ngi fi am fayda, am intellectuel yi ngeen di jaay ñoo leen ko gën a doon junni yoon. Ndax ku ci jaay intellectuel tubaab kese nga jàng. Ñun nag léegi dañoo jàngi tubaab ak anglais ak espagnol boole ko alxuraan ji nga xam ne yéen ñi ñuy tuddee intellectuel xamu leen ci tous. Waaw, intellectuel plein léegi ci daara ji nga koy fekk plein. Waaw, ngeen bàyyi ko xel. Yàlla Yàlla suturaal nu te Yàlla musal nu ci soskat yi ak seen sos yi ñuy sos di ko jëmee ci daara yi.